أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Di leen nuyu bu baax, waaye di leen siyaare bu baax ci àjjuma ji. Di jiital nag ci nuyoo boobu ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye macha allahu, fàttewunu sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom tëbb leen ci leeru mag ñi. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Ci waxukaay gi Sëriñ Abdoulahi Samb jëwrin moo nekk ca jant ba ca Touba. Macha allahu, sunu gaañi ci leer gi it ak ca ceeñeer ba, ñoom itam ñi ngi jàpp ci seen boor. Ñoo ngi ñaan sunu boroom mu boole nu dimbale. Mbokk yi, seen jotaay bi nu baaxoo seq ak yéen àjjuma ju jot bu 10 waxtu jotee moo dellusiwaat, fas nu yéene ànd ak yéen ba 11 waxtu tegal 30 minute. Dañuy gaaral li nu bëgg a gaaral, thème bi nga xam ne moom la nu tànnoon, annoncé woon ko àjjuma ji weesu, muy al infaaqu fi sabilillahi, muy jël sa alal di ko def ci nit ñi te Yàlla rekk tax, tàmbalee ca say mbokk, teg ci jaamburu Yàlla yi. Loolu mooy infaaq, te muy loo xam ne mënoon nga ko bañ a def. Bu dee asaka duñ ko boole ci infaaq, ndax asaka Yàlla moo ko laaj, Yàlla moo ko santaane. Bu fekkee day sadaqa, sadaqa xaj ne am na loo ciy wut, waaye infaq moom mooy daal koo xam ne gis na ne wërsëgam daal mate na ko, mu bëgg nag sàkku ci tuyaabo jum mën a jëriñu bu ëllëgee, dimbali ci jaami Yàlla yi. Diirub waxtu nag danañu ko gaaral, waaye bu ñu àggee ba 11 heures nañu daan def, danañu leen ubbil antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw. Bu boobaa ci serveur vocal bi ngeen miin, foofu ngeen di jaare, muy 88 628 13 37. Mbokk yi, infaq fi sabilillahi lu am solo la. Sunu borom mi nga xam ne moom moo bind jamonoom, ñun ku ci nekk na nga mel moo la ni def, say man-man moo ko limité. Bu fekkee man-man yu yaatu la, sunu borom moo ko yaatal. Wërsëg laa bëgg wax ne nu mu toll Yàlla moo ko ni tollal. Ñi ëpp wërsëg doonut ne dañoo dàq liggéey, doonut ne ñooy njëkk a xëy fañ nekk di mujj a wàcc, doonut ne dañoo ëpp pexe, waaye sunu boroom la soob. Ku nekk na nga mel ak fa sa man-man toll, mu melal la noona, tollal sa man-man foofa. Loolu coobare Yàlla rek moo ko mën a expliquer. Waaye moom mi tollal ku nekk sa wërsëg fa mu toll, moom la soob mu santaane ñuy dimbalante. Ki nga xam ne sax yor na loo xam ne doyu ko, téewut man nay dimbale ñamu tane, dimbale moom ña nga tane. Ki amee lu digg doomu, am na koo xam ne lam amee dafa tuuti.
Kii moo ko war a dimbale. Ki amee lu bari, am na koo xam ne lim amee daa digg doomu. Ki amee lu ko ëpp nag, kooku daa war a dimbale ki nga xam ne bari leen waaye alalam yëgul foofu. Kon ku ci ne rek am na sa infaq foo ko mën a jëmale. Infaq daal mooy dundule, al infaq fi sabilillah mooy dundule ci yoonu Yàlla. Gannaaw boo defee li la war ci say alal, sa njaboot yaa leen war a dundal ca nanga ko mane. Say mbokk dangaa war a bokk ak ñoom sa wërsëg. Say asaka danga ko war a génne. Mbooleem loo war a def muy lu la war, danga ko war a def ba noppi, la des ca sa alal nag nga ciy infaq, nga ciy dundule ci yoonu Yàlla. Kon infaq lu yaatu la. Infaq bu fekkonte ne ni nu ko Yàlla sante noonu lañ koy defee, kon ñi néew doole duñu bari, bu dee amit du bari. Yax famille bu ne Yàlla wutal na leen, Yàlla wàcce na ci ñoom, wut na ci ñoom ñoo xam ne ñoo fa ëpp alal, seen alal daanaka mën naa yor ñu bari. Waaw, ñooñee nag, bu ñu jàppee ne seen alal ñoom dong la ko Yàlla jox, day mel ni dañuy xaw a juum, ndax alal ji moom dund rekk lay jëriñ. Dund lu mu bari bari bari, la nga cay jëfandikoo lu toll noonu rek la ko néewle di jëfandikoo. Kon lu mu bari bari bari, boo amoon 100 kër it, bis bu ne fenn nga fa mën a ne fenn. Waaw, bépp jumtukaay bu ñuy soxla nga am ci yu bari it, jamono ju ne benn nga ci mën a jëfandikoo ngir sa jëmmi bopp ji. Bu ko defee nag, boo bëggee tuyaa boo joo denc pour jëmee ko ëllëg, da ngay dimbale ñi nga ëppale doole, waaye nga tàmbale ko ci say mbokk, ak say jegeñaale ak say xame. Bu jeexee na nga dem ci jaamburu Yàlla yi, jaamburu Yàlla yi. Kon infaq moom sunu borom moo nu ko sant. Boo demee ca surtout Ibrahim laay 31, Yàlla wax na fa: a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, xul li ibadiya alladina amanu, xul li ibadiya alladina amanu. Gis nga fi Yàlla tàmbalee wax ji, waxal yow yonente bi, yow Muhammad, sama jaam yi nga xam ne gëm nañ. Xul li ibadiya alladina amanu, li muy waxlu nag mooy lii: yuqiimu salaata, nee leen nañuy taxawal julli yi juróom, wa yunfiqu mimma rasaqnaahum, te ñuy dundule ci liñ leen wërsëgal. Infaq ci liñ leen wërsëgal, nañ ciy joxe, nañ ciy dundule ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, sirran wa alaniyatan. Sirran mooy boo xam ne yaa kan ko siqal doo nga koy yëg wala ñu néew. Alaniya mooy loo xam ne da nga ko fésal, ndax bu fekkente ne fésut, nit mën na koo soxla te du ñëw. Waaye bu fekkente ne xam nañ ne magasin bee weeru dee wu nekk ajjuma ja ci njëkk danañ fa joxe ay saakoy ceeb wala danañ fa joxe ceeb, bu boobaa ak suukar, bu boobaa képp ku ko bëgg da ngay dàkk ajjuma jooje. Waaye nag bu fekkee yow yaa koy joxe rek, yaay seet ñi nga xam nga jox leen ko, ña nga xamut tañ soxla ko, kon duñ mën a profiter, duñ mën a barkeelu ci sa àll. Kon sirran wa alaaniyatan ji lii loolu lay jëriñ. Sirran ci lu nëbb, ki nga xam ne xam nga ko, séq ngeen ko, yaa xam la ngeen séq, na nay quartier bi, nay dëkk bi, nay mbokk gi, nay barabu liggéeyukaay ba, waaye nga gis ne loxoom jotul gannaawam, yaa ko ëpp wërsëg, yaa ko gën a jekku, kooka man nga di ko bàyyi xel, di def infaq ci moom, di ko dimbale ci lu nëbb, nga xam ne yaa ngi moom rekk koy xam, wala bu fekkente ne keneen xam na ko, mooy kaca loxoom dugg, nga xam ne du bari. Boo jëloon ab enveloppe tey coog ba guddi nga jox ko sa benn doom, ne ko joxal ma ko bàyyi diw, loola yaakaar naa ne ña ko mën a xam mën nañoo bañ a bari. Loolu sirran la. Wala nga waaxul sa bopp ba fa moom, nga nuyu ko waxtaan ba mu gunge la nga génn nga jox ko ko, ba tey ña ko xam gën nañoo néew, ndax bee nga yónni sa doom, sa doom xam na ko, mën na ko wax keneen, waaye bii nga demal sa bopp yaa kooko doo nga koy xam, xanaa ak kum ko wax moom. Kon sirran jooju lu am solo la, waaye wa alaniyatan ji it ci la, ndax bu fekkente ne defoo ko en public, jaamuru Yàlla yi yëg ko ñëw amaala ca, kon ñoom duñ ko mën a yëg.
Kon sirran wa alaniyatan. Waaye mu mel ni yëgle bi li Yàlla bëgg yonente bi wax ko jaame Yàlla yi ñi gëm, dafa nekk loo xam ne ab diire la yem, dafa am fu muy yem. Moo tax mu ne min xabli an yaatiye yawmun la bay'un fihi wala xilaalun. Nee leen nañu gaaw di infaq ci seen alal, tàmbale ko ci seen mbokki bopp ak seeni dëkkandoo ak seeni am di jàmm ak jaamuro Yàlla yi. Nañ ko def ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, balaa bisa ñëw boo xam ne bis booba amatul xaritoo, amatul jaayante, muy bis pénc. Bis boobu moom dañuy fayeeku, ko ci ne la nga notoon ngay fayeeku. Booba amatul maanaam booba amatul daal sàkku tuyaaba. Booba li nga tuyaaba ji nga dajale woon ci ngay tàmbali di ci dund. Kon ba Yàlla waxee loolu Ali subhanahu wa taala, dañoo wax ne xul joo gis ci Alxuraan mën nañ koo jàppe muy lu war, doonte am na lu war a war, waaye xul ji mu wax yonent bi nag waxal sama jaam ñi nga xam ne gëm nañu ñuy taxawal julli. Xam nga julli farata la, waaye noonu mu nekk farata ne lay infaaq nekk farata. Yuqimu salaata wa yunfiqu mimma razaqnaahum sirran wa alaniyatan, ci boobu kayfiya, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, balaa bisa ñëw boo xam ne bu boobaa jaayante dootu am ak ngaritoo dootu am. Min xabli an yaatiya yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Surtout Ibrahim laaya 31. Alayhi salaatu wassalaam moom it wax na ne an anfiq unfiq alayka. Yonente bi nee na sama borom wax na jaam bu ne ne la joxeel li ma la joxoon ma dolli la. Yonente bi nee na Yàlla danaan yow jaam bi, li ma la joxoon jàllale ko ma dolli la. Anfiq, anfiq, dépenseel li nga yor, li nga yor dépensé ko, bu ko denc. Boo ko dépensé rek unfiq alayka, danaa la dolli. Anfiq unfiq alayka. Kon lu Yàlla xemmem loo nit, yonent bi ñëw yokk ci ay kàddoom gën koo leeral, ndax moom waxe Yàlla kenn du ko dëgëral ndax dara manqué wu ca, mat na sëkk. Waaye yonent bi day leeral yenn waxe Yàlla yi nga xam ne mën nañ ko bañ a dégg na ko Yàlla bëgg a waxe. Kon infaq daal foofu lañ mën a wéeru na infaq fi sabilillahi farata la. Ku ci nekk war nga di jël ci sa alal, ci sa xam-xam, ci sa doole, ci say xalaat, ndax infaq du alal rek lañ koy defee. Yii ma la wax yépp mën nañ cee def infaq, maanaam mën nañoo dimbale nit ni nga ko mën a dimbalee ci sa alal, noonu nga ko mën a dimbalee ci sa doole, noonu nga ko mën a dimbalee ci sa xam-xam, waaye noonu nga ko mën a dimbalee ci sa idée yu rafet, ci sa xalaat yu rafet. Kon infaq yëmul rekk ci doonut loo xam ne ku amul alal ju ëpp say soxla doo ko man. Ah kay, man nga ko ci mbooleem ci yii ñu wax. Moo tax na moom njariñam nëbbuwul ci kenn, rawatina nag bu fekkee Yàlla rek a tax borom def ko, da ko def ngir jëmm Yàlla ak di xemmeem tuyaaba ja muy xaar bu ëllëgee. Kon daal ki am xel, ki am xelam gudd te rafet mooy ki nga xam ne lu ko Yàlla jox ci yooyu ñu lim léegi, doole, alal, xam-xam, xalaat yu rafet, lépp lu mu am ci yii, ku ko soxla bala mu ko laaj mu jox ko ko. Dana jëfandikoo mbooleem yooyu mu am ngir sàkku ci tuyaaba ci jaamu Yàlla yim bokkal jamono. Kon ki am xel dëgg mooy kiy profiter ci jamono ji, ci waxtu yi ak ci xew-xew yi ngir yokk tuyaaboom, di profiter ci weeru koor ndax yañ ca wax Di profiter ci al ashhurul hurum, muy weer yiñ màggal ngir yiñ ci wax. Di profiter ci bis yi nga xam ne bis yu màggal la ci lislaam, ngir yañ ca wax, ngir mu mën caa bare ay tuyaaba. Bu ko defee bu ëllëgee suñu borom tëggee bis pénc ba woo jaam ñi ñuy jàll par kenn, ku ci nekk ñu lay won sa compte la nga ca dugal. Bu boobaa ki doon def infaq di ko def ci alalam te bañ caa ngot, di ko def ci xalaatam yéene ko ñëpp, di ko def ci dooleem, te di ko def ci darajaam, lépp lu mën a defal nit lu ko mën a dimbalee rek dana ko ko defal, te du xaar mu sàkk ko, tey du ko ca teg dara. Kooka kontam bis buñ demee ba ubbil ko ko, ba won ko ko, ba sottil ko ko, xolam dana sedd. Ndax yooyu ngay def yëpp, yooyu ngay def yëpp, tuyaaba yooyu dañ la koy dencal. Bis kooka bis bu demee ba boroomam won ko tuyaaba yam doon am ci jëf yu baax yooyu, ca julli ya ak ca asaka ya ak ca bor yam doon lebal Yàlla, yooyu yëpp nit ki da ci am tuyaaba. Sunu boroom ma ngay wax ca suuratu al-Muzammil laaye 20. Suuratul Muzammil laaye 20, Yàlla nga fay wax naan wa aqimu salaata. Gis nga julli ni mu ko ñore. Laaye bee mu doon wax ci infaq, wala na mu ko ubbee mooy xul li ibadiya alladina amanu yuqimu salaata. Yuqimu salaata la ubbee ndigal li, nañuy julli julli yu juróom. Waaye gis nga bii wa aqimu salaata la wax, na ngeen di julli, wa Aatu zakata, te ngeen di génne asaka di ko joxe nañ ko war a joxe, wa aqridullaha xardan xasanan, te ngeen di lebal Yàlla bor bu baax, day leen lebal Yàlla lu baax. Wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajra. Li ma doon wax léegi, yu baax yi ngay def ci àdduna te di ko xeeb, te ku nekk man koo def ca nanga ko mën a defee. Ki am alal mën naa am Yàlla ci alalam, ki am doole mën naa wut Yàlla ci alalam, ki am xam-xam mën naa wut Yàlla ci xam-xamam, ki nga xam ne daraja la am mën na wut Yàlla ci darajaam, di ko jëfandikoo di dimbale wooy néew doole ya. Naka noonu ki am xalaat yu baax, ki am àdduna, ki am expérience mën nay dimbale ñii doog a jóg te seen expérience tollut noona. Ñooñu ñëpp nag gannaaw bu Yàlla digg leen dee leen julli, dee leen joxe julli ya, dee leen génn asaka, te ngeen di lebal Yàlla bor bu rafet. Gis nga julli gi farata la, Yàlla da koo santaane. Génn gi asaka farata la ak ya ca des. Waaye lii mu ci teg moom nit ki da koy coobarew, mooy lebal Yàlla bor bu baax. Wa aqridullaha xardan xasana. Lii moom nit ki da koy def ci coobare. Li nit kiy def ci coobare nag dafa mel ni moo gën a yomba jagal ci li nit kiy def te Yàlla sant ko ko. Rawatina lu mel ni julli. Mbokk yi, man lu mel ni julli, defe naa ne julli moom dañ koy def rek, waaye julli goo xam ne Yàlla gis na ko, lu jafe nit la, ndax lépp dafa aju ci xel. Li gën a am solo ci julli muy teewlu, xel a koy def, te nit mënul dara cim xelam. Nit xamul fu am xelam nekk ba di ko maîtriser. Boo concentré woon ne nangami seconde wala nangami minute danaa ko def saa xel ci menn mbir, boo muy tuut bu xawee yàgg dara ba muy génn dem feneen ñëwaat doo ko yëg. Kon lu mel ni julli mën nañoo góorgóorlu ci jàng ko, jéem a xam ya ca aju, la koy tax a baax nañ ko jéem a xam te di ko defee noona, waaye nag nañ bàyyi ak Yàlla, ndax lu jafee jagal la. Man ngaa fexe ba am ndox mu laab nga jàpp ca, man ngaa fexe ba jàng julli ba julli gu ne nga xam nañ koy defe, man ngay fexe ba set boo cay dugg, man ngay fexe ba lijjanti waxtu wa, lépp man ngay fexe, waaye mënoo fexe ba jàpp sam xel naq ko ci menn mbir te du ca jóge fekk ngay pare. Loolu moonu lottal, mënuñu ko. Waaw, mën nañoo maîtriser yu bari, waaye suñ xel mii mënuñu ko téye. Te nee nañ Kii julli bu am xelam rëccee, diggante boobu day mel ni chrono ba doon dox dañ koo téye. Bu jullee ba noppi, julli gi day mel day am ay bënn bënn yoo xam ne diggante bi xel mi doon dem foofa lay am ay bënn bënn, lu mel ni bu doon dara lu ñuy def ndox, foofa lay senne. Te lii mbokk yi néewaane ko ci mën a mucc, xanaa ko am ndimbalul Yàlla. Kon julli yi Yàlla moo na ko sant, lépp lu koy jagal war nañ koy def. Génne asaka yi Yàlla moo na ko sant, war na noo fexe bari ko jagal. Waaye nag liñ gën a mat a yaakaar te gën caa mën a jàpp ne lii moom moo nu gën a gaaw a génn ci mbir yi, mooy fexe bay lebal Yàlla bor bu rafet, di lebal Yàlla bor bu baax. Del fexe ba di ko wuutu ci jaamam ñi, di ci def li nga man ak noo ko mane. Te Yàlla ci boppam moo waxal boppam ne lépp lu ngeen jox, lépp lu ngeen joxal Yàlla ci seen coobare bopp, ci seen coobare bopp, wépp yiw, jëpp jëf ju baax joo defal Yàlla ci sa coobare bopp, loolu mooy lépp, loolu mooy li ñu tudde alxardul xasan. Yàlla nee na da ngeen ko fekk fa Yàlla na ngeen ko joxe woon, ak yem ca yokkal boppam nag, ak yem ca yokkal boppam. Huwa xayran mooy na ngeen ko fa defee woon, wa a'zama ajran mooy la ca Yàlla yokk. Wa maa tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajra. Lépp lu ngeen lebal Yàlla ci bor bu baax, lépp lu ngeen jiital ëllëg ci seen compte, da ngeen ko fa fekk na ngeen ko joxe woon, na ngeen ko fa dugale woon, ak la ca Yàlla yokk nag bonus ba. Mu tekkee ne wastaxfirullah inna Allaha xafurun rahim, te ngeen di jéggalu Yàlla. Wastaxfirullah, gis nga da ko tekkelee mu doon yëgle. Dafa daa mel ni ku ne déglu leen ba ñëpp déglu, mu wax nag yi nga xam ne moom lay moom moo tax mu doon dégluloo nit ñi. Waaye lam ko tëjee moom itam lu am solo la, mooy muy di jégglu Yàlla. Waaw, loo baax baax rek sa digganteeg sa boroom, fu la nit ñi man di teg sa digganteeg Yàlla mën naa am manquement boo xam ne yow sax doo ko yëg, waxuma la ak nit ñi. Kon istixfaar day mel ni boo ko waxee nit ñi dañuy daal di jàpp ne ñi mel ni man rek lay jëriñ, ñi nga xam ne yëgguñu fenn, matuñu dara. Waaye mbokk istixfaar ñëpp la war, ndax nit ñu dooye dañuy mel ni man nga xam ne bëriwuñu ay bagage, ni ñu mën a defee lu jar jéggulu noonu la ko nituk Yàlla ki mën a defee. Dañ dul bokk nag jëf yu ñuy def. Waaw, dañ dul bokk nuñ koy defee. Bàkkaar ci ko dooyee di du bokk ak bàkkaar ca kee nga xam ne am na cër ci Yàlla, doxagul na ay jéego, waaye ñëpp a ko mën a am. Kon jéggulu istixfaar ñëpp ci ñëpp la baax, ci ñëpp la baax, ñëpp a ko war a def. Kon li yii yu am solo la yoo xam ne ku ne war na ko sóoraale. Ci buntub laabire nag ak dénkante lu baax, loolu moo taxoon ñu bëggoon a fàttali rek al infaq fi sabilillah, waxtaane ko ci suñ biir ñun jaame Yàlla yi. Ndax léegi-léegi da ngay dégg nit ñi jàmbat tolluwaayu jamono. Am na ñoo xam ne jamono du neex ci ñoom mukk, fu ñu toll naan jamono ji, jamono ji, jamono ji. Xañ na seenu am-am la, waaye xañ na seenu xër la, xañ na seeni bëgg-bëgg moo toll noonu. Waaye mbokk yi, lu man di xew, Yàlla moom wàcc na. Waxin la, li tax ma ne Yàlla wàcc na mooy adduna si lim ci wàcce ci koom mën naa dundal waa adduna. Yàlla lim wàcce ci koom ci adduna mën naa dundal waa adduna. Sénégal gii rek li muy néew néew ay nit ak liñ koy boole boole ci réew yu ñàkk yi, li fi nekk ci milliardaire buñ bokkoon seen milliards yooyu ak nit ñi, kon néew doole gi dana wàññi ko. Te am na réew yoo xam ne ñoo ëpp ay milliardaire Sénégal. Mbokk yi, bu fekkente ne lii ci cadre l'islam la, buñ ne Alxuraan rek ci cadre l'islam la, buñ ne Yàlla nee na, yonente bi nee na, ci cadre l'islam la ñuy waxee. Kon jullit yépp la Alxuraan di waxal. Jullit ba nekk Golfe ak jullit ba nekk Amérique, ba nekk Japon, ba nekk Sénégal ñoo ci yem. Message su Alxuraan ci ñëpp la ko jëme. Bu alxuraanee dee leen julli, dee leen julli, Di joxe asaka, waaye ngeen di lebal Yàlla bor bu baax. Loola Yàlla waxut américain bi bàyyi africain bi, waxul africain bi ak américain bàyyi asiatique wala bàyyi keneen, ñëpp lay waxal. Fépp fu fi nit nekk te nokk ci daayira l'islam rek, wax yi ca nga bokk. Yàlla digal na la nga koy jaamu, waaye digal na la ngay fexe ba di ko lebal, di ko lebal alxardul xasan, muy bor bu baax. Loolu jullit bi nekk fu mu mën a nekk, bu fekkente ne rawatina jamono jii nga xam ne léegi man ngay jëflante nit, man nga koy jox di ko dimbale te doo dem fam ne. Fa nga toog ngay toog ci réew ma, mu nekk cim réewam nga koy dimbale te du ngeen gisante. Kon di waxuma la ak nag ki nga bokkal na ci réew mi, waxuma la ak nag ki nga bokkal benn dëkk. Ku nekk rek fa nga ne xam nga fa ñoo xam ne yaa leen gën a gudd loxo, yaa leen ëpp doole. Foofee nga leen ëppee doole nag, foofa la maydaan la, loola ab ëtt la boo xam ne mën nga faa lebal Yàlla bor yu rafet. Nay alal, nay xam-xam, nay doole, nay daraja, Lu mu ci mën di doon. Kon infaax, mbokk yi, mooy jël alal ju la lew, alal ju la lew. Buñ nee alal ju la lew rek, kon wutiin wa day dagan, mu doog a man lii ñu ciy wut. Alal joo xam ne daganul, da nga agressé nit jël ko, wala nga sàcc ko, wala nga def say tappale ba jot ca. Alal jooja taxul ñu wax infaq. Alal jooja boo ko tabaxee woon jàkka, wala nga tabaxee ko jumaa, wala nga jënde ko ceeb séddale ko jullit yi, jaamu Yàlla yi, taxul nga am tuyaaba, parce que alal ja lewut. Loolu moo tax alal ju leew, mbokk yi, ci lañ mën a defe, ci lañ mën a lebale Yàlla bor bu baax. Alal ju lewut, Yàlla bëggu ko, Yàlla gisu ko. Lañ ko def rek plaisir nga ciy am, waaye doo ci am Yàlla. Waaye alal ju lew nga génne ko, yéene cee topp Yàlla, dund la ci jaamu Yàlla yo, tàmbale ci sa njaboot, say ñooñ, say mbokk, say dëkkandoo. Ku ci nekk nga dimbale ko ca wàll gëm bëgg, ku bëggub dund, ku bëgg dëkkuwaay, ku bëgg lum sol, ku bëgg ku jàngal waa këram. Yooyu yëpp nit day am alal féete fa nit te kenn du ko yëg, te kenn du ko yëg. Nit dana am alalam ju bari, dëkk ak benn dëkkandoo boo xam ne am na njaboot waaye mënta jàngale goneem. Kooku daal di koy jëlal ñaari gone ba ñett, dugal leen école, di leen fayal bañ dem ba jàng ba noppi. Mbokk yi, loolu xoola jooju tuyaabu. Ah, kooka même bu fekkente ne yéen a ngi doon jàng leneen, maanaam ci misaal jàng alxuraan bu ko toog jàng leneen, waaye leneen la ngay jàng sax bu fekkee am nga ci métier te métier ma nga sellal ko, di xëy waxtu, di wàcc waxtu, di def la na def la, bañ caa dugal lenn lu ci bokkut, da nga ca am tuyaaba. Tuyaaba jooja kala doon fayal muy jàng dana ko ci am. Kon loolu mooy alxardul xasan, bor bu baax, bor bu baax. Lépp lu waaye mën di def yaakaar na lu baax la, di lebal Yàlla lu baax ci jaamam ñi, moo ko gën a gaaw, moo ko gën a gaaw. Boo demee ca benn boroom xam-xam wax na ci alxardul xasan, muy Ibnul Xayim, ku amu tur la, macha allahu, turam dañuy daje ak moom lu bari ci téere yi. Donte léegi féete gi ñuy féete, defe gi ñu def lislaam ay groupe, tax na léeg-léeg nga tudd kenn ci barab nit ñi du mooyu, te fekk déedéet, gannaaw ci diine la nekkoon. Ah, donte xañ na mën naa wax yeneen yu ngeen déggowut, waaye bu jàngee alxuraan, alxuraan yéen a ko bokk, bu jàngee hadis wax ca lam xam yéen a ko bokk. Kon la ngeen wuute du loo du benn ci yooyu. Ibnul Xayim ba muy firi alxardul xasan, xawluhu taala: man dha alladi yuqridu llaha xardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu adcaafan kathiratan wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Loolu aaya bi li muy tekki mooy dafa mel Yàlla dane kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet.
Yàlla bu ko koy fay mu fulal ko ko ay yoonu yoonu yoon. Mu ne Yàlla dana yemale, waaye dana xëpp. Am na foo xam ne da leen a xëpp yëf yi mu bare bare bare, waaye am na foo xam ne da leen di jox lu yem, ndax looloo ko sob. Waaye nag yéen ñépp nag ca moom ngeen dellu bu ëllëgee. Wa ilayhi turjaun, foofa ngeen di mujj. Ibnul Xayim ne wal maana hal ahadun yabzulu hada al xard al xasan fa yujaasa alayhi adaafan mudaafa. Xat ndax kenn ci yéen du lebal Yàlla bor bu rafet, Yàlla di ko ko fay ay yoonu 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 yoon. Liñ ko mën a waxee, Yàlla boo ko fayee benn, 10 la lay fay. Boo ko lebalee benn ba 10 la lay fay. Bu dee 10 mu def ko 100, bu dee 100 1000. Ila masha Allah. Yàlla du la doo ko lebal mukk benn mu lay fay benn, déedéet, ndax moom lam yor doyewu ko dara. Te it ñoo ko gënal ku mën a doon. Doomu aadama yi ñu ay xejj lañ ca sun borom. Daanaka yu bari ci yi ci des ci mbindeef yi bari na yum bind ngir toogeen doomu aadama jekk, ngir mu jekk. Monde bi, gàncax yi ak rab yi, yu ci bari yu doomu aadama sañ a jëfandikoo, Yàlla da leen da ko Yàlla moo ko may boobu sañ-sañ ngir mu gën a mën a jekk ci àdduna si, ngir gën ko mën a jaam, ngir gën fee mën a nekk niñ bëgg mu nekk ko fi. Kon boo seetee foo gisee alxardul xasan ci alxuraan, Yàlla maanaam fu mu fi waxee alxardu muy bor, ñaare xasan la cay teg. Bu nee xasan nag day fekk mu boole yetti yëf. Ba ca njëkk mooy day bokk ci lu teey ci alalam, ca la teey ci alalam moo tax yàllay wax. Waxuñu la ca yées, waxuñu la ca bon, la ca gën a teey ca la mën a jële lebal ci Yàlla bor boo xam ne mën nañ ko qualifier ci xasan, rafet. Ñaareel ba mu def ko ci coobareem, an yuxrijahu tayyibatan bihi nafsuhu thabitatan inda badlihi ibtixaa mardatillahi. Ba mu koy joxe na ci xelam sedd, na ko def ci coobareem, na ci jublu ngërëmul Yàlla. Kon ngir ñu qualifier alxardu ci xasan, faaw daa war a bokk ca la gën a teey ci alalam, faaw da ko war def ci coobareem, jublu ci Yàlla. Ñetteel ba nag, bum ci teg kam koy jox dara, allah yamunna bihi wala yu'zi, allah yamunna wala yu'zi. Bum ne bu fekkee jël nga sa alal, lu baax ci sa alal, lu la lew, nga def ko ci sa coobare, waaye kan ko jox nga teg ko ci dara, ñaanal ma dong, boo ko waxee dafa mel da nga koo ñaanloo di ko fay. Kon al man wal adha jooj ñuy wax, boo bëggee li ngay def ci jaamu Yàlla yi ngir Yàlla mu tuyaaba ja bari, doo ci teg kan koy jox dara, danga ko ci noppal, danga ko koy jox rek mu dem. Kon yii yu mat a bàyyi xel la ci alxardul xasan, bor bu baax bu ñuy lebal Yàlla, bor bu rafet. Melokaan yi nga xam ne mënu coo ñàkk muy ñett, ca la gën a baax ca sa alal la war a bokk. Danga ko war def ngir Yàlla, waaye waroo caa teg ka nga koy jox dara. Léeg-léeg nga gis kuy defal nit ñi dara ba noppi am lu muy sikki ci ñoom. Bu fekkee yow Yàllaa tax ngay def, kan ko siqal di wut Yàlla ci moom, kooku da nga ko war a respecté bépp respect. Da nga ko war a bàyyi ak ngorom, da nga ko war a bàyyi ak jomam, waroo ko wax lenn lu koy tilimal wala mu koy taqal. Alxardul xasan moomu muy lebal Yàlla bor bu baax. Yàlla tudd na ci alquran ay yoon al infaaqu fi sabilillahi, dundule ci yoonu Yàlla, dundule ci yoonu Yàlla. Boo demee ci suratul Baqara laaya 3, alif laam miim, dhalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun.
Yàlla nee na téere boobu day loo ci gis rek lu dëggu la, lenn lu ñu war a mën a sikki sàkk amu ci. Ak njub la it, ak njub la it moom téere bi, moom Alxuraan, ci ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla ñooñi ñooy ña nga xam ne dañoo gëm kumpa, mën nañoo gëm luñ gisut, teguñ ci seen loxo, waaye danañuy taxawal julli, waaye danañuy joxe ci li leen Yàlla wërsëgal. Gis nga infaaq foofu Yàlla mi ngi ko dendale ak gëm ak julli, gëm ak julli ak infaaq. Ñoom la Yàlla melale ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla ci aaya boobu yi. Nga xam ne infaaq foo gisee fu ñu ko tudd rek yooyu lañ koy faral di booleel ñaare. Boo demee ci suratul Anfaal, alladina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Anfaal laaye 3. Ña nga xam ne ñoo gëm Yàlla di taxawal julli waaye di dundule ci li ñu leen wërsëgal. Gis nga infaq fi sabilillahi, faw rek dundule ci li la Yàlla jox ci mbaax, ci wërsëg, ci daraja, ci xalaat yu rafet, ci alal. Maanaam dañuy jiital gëm Yàlla, jiital fonk julli, teg ko ca. Kon moom ci qualité julli di gën a rëy, gën a am solo ci la bokk. Waaye beneen laay boo xam ne ma nga ci suratu Ibrahim, laay 31, qul li ibadiya alladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma rasaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an yaatiya yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Ibrahim laay 31. Waxal sama jaam ñi nga xam ne gëm nañ, ñuy taxawal julli tey dund la ci li leen wërsëgal, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, balaa bisa ñëw, bis boo xam ne amul jaayante, amul xaritoo. Boobu laaye indi woon nañ ko léegi bi ñuy doog a ubbi. Waaye ca beneen aaya suratul Baqara laaye 272, laysa alayka hudahum walakin laa yahdi man yasha wa ma tunfiqu min shay'in fa li anfusikum wa ma tunfiquuna illa ibtixaa wajhi llahi wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Sunu boroom mi wax yonente bi naan ko du yow yaa leen war a jubal, sa njub, seenu njub kenn laaju la ko, seenu njub kenn laaju la ko. Mbokk yi, loolu wax ju yaatoo nga ca. Waaw, wax ju yaatoo nga foofu. Am na feneen fu yonente bi doon yegg ak yegg fenn fi Yàlla àdduna ba tey mel ni ku koy dëpp, mel ni ku koy jubbanti. Innaka la tahdi man tasha walakin la yahdi man yasha. Yaakaar naa ba baayam Abu Talib nelawee, baayu Ali yu nga xam ne mook Abdullahi mi ko jur ñoo bokk benn baay. Te téere yu bari ci téere histoire yi nee nañ Abu Talib ba léegi dañ ko jàppe muy xaj na taxawal na, jàppale na yonente bi en tant que doomi magam ju fi jóge. Waaye ba nim faatoo ñi ngi koy jéem a sabaate seere yi nanguwu ko wax. Ba mu demee ba ruugi génn, Yàlla yëg na ne yonente bi xaw naa am lu ko naqari ci xolam, waaye Yàlla dafa daal di àddu ne ko du yow yaay jubal, du yow yaay jubal ku la soob, man mii maay jubal ku ma soob. Kon ak njub, mbokk yi, njubug nit ki nekkul ci yar bañ koy yar, nekkul ci taxaw bañuy taxaw ci wetam, déedéet. Yàlla moo yoru njub, moo koy joxe. Donte am na yum tudde ak njub, hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin, hadiyullahi wala hudallaahi wa xayrul hadiyi hadiyu Muhammadin. Yàlla mu jël ko teg ko ci yonte mu ñëw andil ñu ko. Mooy Alxuraan, mooy maax, mooy diine lislaam, mooy gëm Yàlla, mooy di teewlu màggam tey waggar jëm ci moom. Yu baree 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 bari la, waaye du daal lu nit di def ci moroomu nitam, sunu borom moo koy def ci nit ki. Waaye nag am na ay taxawaay, am na waajtaay wu ñu war a waajal nit ki ngir baax gën koo yomb, ñu gën a yaakaar ci moom mbaax.
Am na it fuñ ko war a jaarale, am na yu ñu war a teel a teewal ci am xelam ndax mu mën koo jubbanti. Kon sunu borom nee na yonente bi du yow yaa leen di jubal, seenu njub nekkul ci yow, man maa jubal ku ma sopp. Lu ngeen dundule nag ci lu jóge ci yéen, yéen a ko moom. Lu ngeen di dundule ngir di ci sàkku jëmmi Yàlla ja, danañ leen ko fay bu ëllëgee, te kenn du leen tooñ, duñ leen yokkal, duñ leen wàññil. La ngeen jox rek lañ fay teg ba ngeen ñëw ñu xamal leen ne lii yéen a ko def. Yàlla na doog a dikk ak mbaaxam, ku muy fulal mu fulal la, ndax dana fulal nit ay jëfam. Yàlla dana fulal nit ay jëfam ba du gëm ne moo ko def, waaye dana fayal nit ay borom ba boree wàcc ko. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Loolu ma nga ci suratul Baqara laay 272. Waaye lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Suratu Al Imran laay 62, astafurlah, 92, 92. Yàlla nee na li ñuy wax birru day, li ñuy wax birru munu leen koo am ndare bu dangeen a dundule ci li ngeen sopp. Kon ndekete Yàlla, ndekete mbaax, ndekete tuyaaba ju bari, boo ko bëggee bay jël sa alal wala sa man-man di ko def ci kenn, di ko ko dimbalee, daa war a nekk loo xam ne bëgg nga ko nam ko bëgge. Bëgg nga ko nam ko bëgge. Waaye bu ko def ni rek ñu bari buñ añee ba noppi dañuy dajale dese añ wa ak maccaat ma la ca des lépp la nga xam ne daal noppi nañ ca, def ko ci bool ne tegal ko fi taalibe yi. Loolu mbokk yi du sarax. Sarax boo ko bëggee sarax bu baax, sarax bi gën mooy fa ngay séddalee ngay jël ndab nga tibb ci li ngay sarax taalibe yi, nga xam ne da nga leen di tibbal tegal leen ya nga teg ke ndab ya ca des, maasale ko ba mu jekk nga ub ko. Ndabul taalibe yaa ngi ni, bu taalibe yi ñoo ngi ne leen dem leen jël. Waaye lekk ba desal, boole des wa jóge ca maam, des wa jóge ca gone ya, des wa jóge ca jigéen ña, des yooyu yépp nga boole ko ak yax ya ak maccaat ya, tegal ko fi taalibe yi. Mbokk yi, loolu du sarax bu baax. Taalibe yi mën nañ ko soxla de, ndax amuñu pexe, waaye doon na gën, doon na gën boo jëloon ndab lu set comme ndab yi ngeen di lekk yéen, nga tibb ca loo xam ne kenn laalu ko, du aw des, nga defar ko ba mu jekk teg ko ca kaw, na nga tege ci ndab yi ci des, tegal ko fi taalibe yi. Loolu moo doon gën. Kon Yàlla nee na lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kon joxe li nga bëgg rek, li nga bëgg nga jël ci joxe ka ngay jox, nee na moo lay may Yàlla, moo lay may tuyaaba ju bari. Te Yàlla moom loo ko jox moom xam na ko te dana ko denc ba bu ëllëgee bu lay génneel sa compte mu boole ko ci. Kon mbokk yi, dund la ci yoonu Yàlla war naa nekk alal ju lew, war naa nekk ci la gën a baax, war nga ko def ci sa coobare, te it waroo caa teg dara ka nga koy jox. Yii loo ci dugal mën naa yàq jëf ja, mën naa tax jëf ja nam waroon a amee xiima dootu ko am. Boo demee ci beneen aaya, Ali Imran laaya 134, wa saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lilmuttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaadimina algayza walcaafina an innaasi wallahu yuhibbu almuhsinin. Ali Imran laaya 134. Sunu boroom nee na ngeen gaawantu jëm ci njëggalu seen borom ak àjjana ju yaatu joo xam ne da ngay xool ba fa sa bët yem du jeex. Yàlla nee na àjjana jooju nag ñi ngi ko fàggul. Àjjana jooji nga xam ne da ngay xool ba son doo xam fu mu yem, ña ngi ko fàggul ñi nga xam ne ñi ngi waggar sunu borom. Mu ne la ñi koy waggar nag boo leen bëggee xam mooy ñi nga xam ne dañuy dundule Bu jamonoy yomb ak jamonoy jafe dañuy dundule, dañuy infaq. Ñoom lu ñu am rek dañ koy bokk ak jaamu Yàlla yi, ak néew doole yi, ak seeni mbokk, ak jaambur yi, ak dëkkandoo yi. Lu ñu am rek ña ngi koy bokk ak ñooñu ngir jublu ci sàkku tuyaaba. Te loola jamonoy yomb ak jamonoy jafe lañ ci yemale. Nit a ngi joxe, waaye bu jamono jafee day jàpp ne ah kon naa bàyyi joxe gi ba jamono yombaat, ndax bala maa jeexal du ma am lu ma dunde. Boo fekkee na nga fàtte Yàlla, Yàlla mi la jox lu bari, am ñoo xam ne joxu leen lu bari. Yàlla mooma xoolut jamono ju yomb ak jamono ju jafe. Yow defal ngir moom rek, defal ngir moom rek. Yàlla nee na àjjana jooju ñi ngi ko defaral, ñi ngi ko fàggul, ña ngi ko fa dencal ñi nga xam ne dañuy teewlu sama màgg te di ma waggar, fonk lool samay ndigal te da ci def luñ man, waaye di wattandiku samay tere te di ko gën di sori. Àjjana jooju it bokk na ci kilifa, bokk na ci qualité ya la fay yóbbu, jikko ya mooy nga nekk kuy bañ di gaaw a feeñal sa mer. Mer dañoo bëgg boo meree nga nëbbu ko, waaye dañoo bëgg ngay baal nit ñi. Dañoo bëgg ngay nëbb sa mer di baal nit ñi. Waaw, mu mel ni loolu la Yàlla tudde ihsaan. Moo tax mu tëja aaya bi ne wallahu yuhibbu al muhsinin, wallahu yuhibbu al muhsinin. Njëggal gee mu ne ngeen gaawantu wuti ko, te njëggal ga mooy àjjana ju yaatu joo xam ne xamuñu fu mu yem. Ña ngi ko dencal ñi ragal Yàlla tey góorgóorlu di ko waggar. Mooy ñay dund la ci seen alal bu jafe ak bu yombee, waaye mooy ña baaxoo nëbb seen mer tey jéggale. Nee na Yàlla nee na dafa bëgg ñi rafetal. Daa mel ni kon jikko yooyu mooy jikkoy ihsaan, mooy jikkoy rafetal. Wallahu yuhibbul muhsinin. Kon mbokk yi, infaq li mu ñëw ci alquran ak nam ak présence ba mu fa am, maanaam nam fa teewe, wàccuwaay ba ak yañ koy dendaleel, da ngay mujj defee ne kon ku yebu bàyyi lépp rek te dem ci infaq. Moom daal loo am gis ko ko soxla rek jox ko ko, féeteeg Yàlla. Waaye nag na nekk loo bëgg nag, na gën a baax ca la nga yor, na nga ko def sa coobare, waaye bu ca teg dara ka nga koy jox, bu ko gees sax ngir mu xàmmee la, jox ko ko ngir Yàlla rek dem. Waaye boo demee ci ba tey ci sooratu Baqara laaya 262, Yàlla nga fay wax wax ju jëm ci infaq te yaatu lool. Xul inna rabbi yabsutu risqa liman yasha wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Wa huwa xayru rasiqin. Sunu borom nee na waxal yow yonente bi ne saa borom day mooy yaatal wërsëg, bastu risqi moo koy yaatal ba mu yaatu ci ku ko soob, moom moo koy limité it, moo koy dayal. Wa yuqaddir lahu wala yaqdir lahu. Nee na lu ngeen man di dundule Yàlla dana leen ko wottal, maanaam wottal mooy wuutalal la ko. Waaw, kon ki nga xam ne bu jafee mu jàpp ne day jeexal, day téye lam yor, kooku xamul ne Yàlla loo joxe mën na la ko wutalal. Ak it lee yonent bi ne woon Yàlla day wax naan joxe li ma la joxoon jàllale ko ma dolli la, anfiq unfiq alayka. Kon infaq day yokk wërsëg waaye wàññiwu ko. Infaq day yokk tuyaabu. Infaq day tax nga gën a tàmm joxe. Infaq day tax nga bokk ci ñi ragal Yàlla, te Yàlla ñoom la defaral àjjana ja gën a ba ja gën a ñoŋ, tegal leen ko fa, àjjana joo xam ne da ngay xool ba son doo xam fu mu yem. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi thumma la yatba'uuna ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Surtout Baqara laaya aaya 262.
Ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal ci yoonu Yàlla, Yàlla moo ne dañoo mel ni ku jël wenn fepp ji ko ci bàq, fepp wa sax génne 10 gub, gub wu ci nekk junniy junniy fepp nekk ci. Yàlla nee na ñii dundale ngir Yàlla noonu lañ mel, ci ak yokk noonu lañu mel. Benn fepp yi mën naa sax dattu gub woo xam ne, dattu dugub woo xam ne dana am juróom-ñaari gub, gub wu ci nekk ay téeméeri téeméeri fepp na ca, te wenn fepp nga jiwoon. Yàlla nee na noonu laay fulale ñii infaq, ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci Yàlla ngir man, noonu laa leen koy yokkale, noonu laa leen koy fulale. Waaye nag nañ ko def ngir Yàlla kepp, te it alal jana lew, te it kañ ko jox buñ ko ci laaj dara, la mannan wala adan, la mannan wala adan. Bu ko defee xadis boobu moo ubbee woon sunu waxtaan. Sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, xadis xudsi yi, ndax yonente bi moo koy nettali ci turu Yàlla. Inna Allaha xaala lii, inna Allaha xaala lii anfiq unfiq alayka. Inna Allaha xaala lii, Abu Hurayra nee na yonente bi nee na Yàlla nee na ko li ma la joxoon jàllale ko ma dolli la, jàllale ko ma dolli la. Am na beneen xadis bi wax ne am na ay malaaka yoo xam ne dañuy wër ci àdduna si, maanaam ñoom dafa mel ay inspecteur du impôt et domaine lañ. Maanaam nit ñi niñ leen joxe seen bi, nit ñi wërsëg bi leen Yàlla jox, nu maanaam nuñ koy jëfandikoo, ñoom loolu la ñuy xool. Nee na dana am heure boo xam ne dañuy yóbbu seeni rapport, maanaam li ñu gis rapport ba, képp koo xam ne gis nañ ne wërsëg bi ko Yàlla jox mi ngi koy tasaare di ko defaat ci jaami Yàlla yi, malaaka yi dañuy bind ne kii de soxla na, ndax li nga ko jox lépp mi ngi koy jàllale, mi ngi koy bokk ak moroomi jaamam yi. Kii de dencul dara, kii lekkul dara, bàyyi sa jaam yi de, kii de mat naa dolli. Yonent bi nee na noonu lay demee, bu ko defee Yàlla dolli kooka, di ko dolli rek, di ko dolli. Waaye ka nga xam ne lañ ko joxe da koo denc, daaw bi ab compte ne ko ci ràpp tëj, wala da koo denc ab coffre-fort wala ab condamné, moom daal kenn du ko amal dara, waa këram dong lay lum dune lim am lépp waa këram la koy jox. Loolu farata la de, waaye loolu yow dong la war. Te Yàlla am na fi ay waa kër, am na ay jaam yoo xam ne joxu leen lu bari, da leen a boole ñi ci des. Dafa jël lu bare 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 jox ko ñii ak ñii ak ñii ngir ñu mën a dundale ñi ci des. Am na ñoo xam ne mënuñoo seere sax alal ju bari, ñooñu Yàlla du leen ko jox, da leen jox rek tuuti. Bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne jox na leen alal ju bari nag, mu ne leen bu leen fàtte sama jaam ñi. Kon te lislaam dañoo jàpp ne jullit yi li ñu am ci alal, ku ci ne la nga am ci alal dañ la ko gérer la, waaye moomoo ko. Yàlla dala ko gérer la, waaye ñëpp ko moom. Jullit yëpp ñoom la Yàlla jox li ñu wàccee ci jullit yi, ñoo ko moom. Nga xam ne ki nga xam ne multimilliardaire la, milliards yu bare bari la am, dañ ko ko gérer loo de, waaye war na cee gasi teen, war na ci ubbi école, war na cee defari tëli, war na ci dund ab dund di ko séddale, ndax dañ ko ko gérer loo, waaye denculoo wuñ ko ko, moomu ko, dañ ko koo dénk. Kon anfiq unfiq alayka ji nga xam ne xadisul xudsi, ndax yonente bi moo wax ne Yàlla nee na yow sama jaam bi jàllalee li ma la jox ma dolli la. Ba tey Sayyiduna Abu Hurayrata nee na yonente bi nee na salawatullahi wa taslimaatu alayhi, juróom ñaara ngi ñoo xam ne Yàlla dana leen keral ca bis ba nga xam ne genn kenn amul ker ku dul Yàlla. Ba muy lim juróom ñaar ñooña, ma ngi ca njëkk a tudd njiit lu maandu, teg ca ndaw nay góor wala jigéen Waaye am na ku ko songu sàkku ci moom ñu mooy Yàlla, mu ne ko man mënumaa mooy Yàlla ndax mënumaa dem fu Yàlla nekkut, fu ma ne fu ne saam xel day ne ci moom, borom bët bu réy bi, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ak koo xam ne fu mu toog xelam day nekk ca jumaa ja wala jàkka ja, nodd rekk lay xaar mu jooy daal di jóg dem. Ak ñaar ñoo xam ne ànd nañ, jëflante nañ, soppante nañ, waaye Yàlla rekk a tax. Ba ñuy ànd, ba ñuy tàqale ko ci moo xam nuñ tàqale ko faatu, lépp Yàlla Yàllaa tax ñu ko doon def. Ak beneen jigéen boo xam ne beneen jigéen mën naa nekk it góor koo xam ne dañ koo wooceeg mooy Yàlla mu bañ. Kee ma njëkkoon a tudd mooy ki nga xam ne dafa sosu ci jaamu Yàlla. Imaamun aadil la njëkk a wax, ak shaabun nashaa fi ibadatillahi, ak rajulun xalbuhu muallaqun fi lmasajidi, ak rajulaani tahaabba fi llahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Mu tekk rajulun daathu imraatun zaatu mansibin wa jamal fa qaala inni axaafullah. Juróom ñaareel ki mooy wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalam shamaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Wa mu tekkee rajulun wala mu tëj ay waxam, rajulun zakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu. Buxaari. Juróom ñaari nit lañ kon. Seydina Abu Hurayra nee na, mbokk yi, kon 11 heures jot na wala des na benn minute, ku bëgg dugg mën ngaa ñëw, sëñ Ablaye ubbil la 88 628 13 37, foofu la ñuy dugge, 88 628 13 37. Xadiisu Seydina Abu Hurayra bi faaw ñu taxaw ci. Abu Hurayra nee na yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, juróom-ñaar ñii de Yàlla dana leen keral bis ba nga xam ne kenn amul ku dul ker ku dul Yàlla. Yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, mooy bis penc. Bu bis penc taxawee ba jaam ñépp jóg taxaw di xaar seeni dossier, dafa am ñoo xam ne Yàlla day digal niir yi ñu tiim leen ban tàngooru jant bi du leen laal. Te bis boobu nee nañ tàngooru jant bi koo xam ne amool dox sa diggante ak moom, sag yuur day bax, day bax, day bax te du ngeer. Nga xam ne kooka fitna ja muy dëkke ak fitna ja na ca na ma cay ñàkk pexe, loolu rek jar na lu ne. Te hadis la boo xam ne ñépp ko nangu, amul kenn benn kuy waxtaan ci kenn ku bind ci hadis wala mu nekkuñ ci xam ku di nga hadis bi amul, ñépp ko nangu. Ndax boo seetee yonente bi nee na juróom-ñaar ñi Yàlla dana leen keral bis ba nga xam ne moom doo nga am ker, mu jiital ci njiit lu maando. Imaam la wax, imaam aadil. Imaam du rek kay jiite ci jàkk ja, imaam mooy njiit rek. Imaam mooy njiit, imaam mooy kilifa. Kon njiit lu maandu ak waxambaane woo xam dafa sosu ci jaamu Yàlla, maanaam doon gone teel a bëgg jaamu Yàlla, sopp Alxuraan, sopp mag ñi, sopp nit ñu baax ñi, sopp jàkka, waaye di watandiku yëfi gone. Kooku ca la bokk, gone googu ndaw loolu ca la bokk, ndaw lu teel a baax. Ñun nag, ñun wolof nag dañoo jàpp ne ku teel a baax mën ngaa bañ a gudd fan, waaye yonente bi nee na ki teel a baax bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla dana leen keral bu bis pénc jotee. Yàlla dana sant aw niir mu tiim ko ba tàngooru jant bi du agsi ci moom. Waaye koo xam ne day toog këram wala mu toog ci grand place, xelam ne lapp ca jàkka ja wala ca jumaa ja, nga xam ne fu mu dégg Allah rek sagom daal di jeex, day daal di jóg waaj dem julli ji. Kooku ba tey ci ñi Yàlla dencal ci kere yooyu ca la bokk bis penc. Ak ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen boole, seenub jëflante ci Yàlla lañ koy aj, ku ne ci ñoom da ngay wut Yàlla ci sa morom. Nee na ñooñu ca lañ bokk. Waaye góor gi wala jigéen ji moroomam song ko, di ko xiir ci mooy Yàlla, di dab bànneexam, di ko maanaam di ko di yee ay bëgg-bëggam, ay yëg-yëgam.
Waaye moom xelam dem ci Yàlla ba topp ko ci loolu mu koy woo, nay góor muy jigéen nag. Donte hadis bi rajulun la wax, wa rajulun daatuhum raatun zaatu mansibin wa jamaal. Góor gi nga xam ne jigéen ju taaru ju toll ci guddeem ju amu tur wéet na ak moom, proposé ko, xamal ko ne ko man yow rekk laa bëgg, dama bëgg nga ànd ak man te loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko Yàlla mii di laa xamul nu ma koy def, Yàlla mii nga xam ne moom dong fi ne moo ñuy gis, moom laa xamul moo koy def de. Loolu nag mbokk yi, ni mën a dale jigéen, ni mën a dale góor, noonu la mën a dale jigéen. Kon hadis bi daa wax wa rajulun rek, waaye ni jigéen ji it ci la. Jigéen ji góor gu jekku jamonoom, góor gu ñu bari bëgg, góor gu am daraja ku tur, wéet ak moom bëgg ko dugal ci am po, mu ne ko Yàlla day ma jaaxal. Ba tey kooku bokk na ci ñi am ci ker gi nga xam ne Yàlla da koy dencal gaayam yi bu bis penc jote. Waaye ki nga xam ne buy saraxe, buy jël alal di ko dundule, dana fexe ba ndeyjoor ba koy joxe càmmoñ bi du ko yëg. Xanaa nëbbu, xanaa loolu ak nëbbu fa la mën a yem. Joxe dara ba nopp sa ndeyjoor bi ko joxe, càmmoñ ba yëgu ko, ndeyjoor ba dong nga ko xam. Loolu ba tey ab tolluwaay la, loolu ba tey ak yëg la. Kon keneen a ngi koo xam ne bokk na ci ñooñu, muy ki nga xam ne daa wéet moom dong ak Yàlla, di jàng Alxuraan wala muy xalaat ci mbirum sun borom ba ay ronxoñam sotteeku. Mbokk yi, ronxoñ yooyu dara ngistal nekku ci. Ki tëju ci néegam wala mu nekk fenn dong moom dong, nga xam ne menn mbindeef mu mën a xam néew fa, wala boog nit néew fa, muy jàng Alxuraan wala muy xalaat ci mbirum Yàlla ba xolam yëngu, ay gëtam sotti ronkoñ. Kooku yonent bi nee na bis boobu nga xam ne genn ker rekk moo fa am te kenn ko moom, kum ca këralu doo am ker. Yonent bi nee na kookii dana bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di keral. Gis nga kon def ngir Yàlla, def ngir Yàlla, jël sa alal wala loo xam ne lu la Yàlla may la, baaxee la ko, nga di ci jëriñu, di ci jëriñe, nga jëriñ ci benn nit boo xam ne toll na ci ay guddi yum soxla loolu lool, nga dimbale ko ba noppi def ko ngir Yàlla, bañ ko caa laaj dara. Loolu gis nga da ngay daal di bokk ci ñi nga xam ne Yàlla affecté na leen ca kere yooya. Bis mu nee bis pénc ba ñëpp génn, jant bi ñu àndal si ko ba mu gën a jege bopp yi, ña nga xam ne amuñu taw feexe suñu borom, seenug yuur day bax. Te foofu mbokk yi amul deyaat de, dee benn yoon lañ koy def. Fii ci àdduna la ñuy dee, waaye fee kenn du fa dee. Bu ñu xasee dee fii kay moom jógee nañ àdduna, dem nañ feneen, beneen geneen dund day amatut. Lu mbugal gi tar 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 du yàgg nga du dem mukk ba nga yàgg ci ngay deyaat. Sunu borom ba muy nettali ni sawara lakke nit, nee na sawara bu lakkee yaram ba balaa muy ñor xomm, nga xam ne ñor na ba kii na, Yàlla nee na dañ leen di joxaat yeneen der yu yees. Dañuy mel ni ko leen yeesalaatal yaram wi doon lakk, yax yaag suux yaag lépp dañ koy yeesalaat. Bu ko defee sawar bi gën a lakk, sawar bi gën a lakk. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan xayraha liyaduuqul asaab. Loolu sunu borom moo ko nettali, nga xam ne kon nga xam ne loolu kon lu tar la, lu tara tara tar la. Waaye ku ne xam na ne ki nga xam ne ñëw na ci kër sëñ bi di seet sëñ bi, waaye waa kër gi xàmmee nañ ko ba bu ñëwee rek ñu daal di koy dugal ci néeg, taalal ko ventilateur, daal di indil ko café gi mu tàmbalee naan, te sëñ ba yëgagu ko. Kooku man maa ngi gis ne mooy ki nga xam ne bis penc jot na, sunu borom tëgg na bis penc ba ñëpp génn, kenn du mën a làqatu, ku ne la lay génne doo ko xam, da ngay daal di ñëw taxaw fa nga war a taxaw ak say bagaas. Mbokk yi, ay benn benn ci ñi taxaw ci pénc moom nga xam ne kenn xamul fu mu dale ak fu mu yem, ay benn ñëpp di jàmbatu tàngoor, am ñoo xam ne seen yuur gi dafa dem ba yuur gi di ŋeer, muy wàcc seenam comme aw ñaq. Waaye am na ñoo xam ne Am na niir wu tal wu leen tiim ba tàngoor wi yëguñu ko. Xam nga ne ñooñu seen xel war naa dal de. Ah, ku ne xam na ne ku ñëw ci kër sëñ bi ñu yëg la, dugal la ci néeg di la toppatoo, yow sëñ ba da nga ko gis fu mu mën a nekk, da nga ko gis. Bu la yëgee nag mu gën caa neexati. Waaw, waaye juróom-ñaar ñi nga xam ne Yàlla moo ne bis penc danañ am ker, ñooñu de ku ci bokk sa xel war naa dal. Waaw, ndax ngërëmul Yàlla mooy tax nga bokk ci ñi nuy affecté ker yooyu. Yow soob coono jeex na. Bu Yàlla génnee bañ tàmbali def, bañ tàmbali liggéey ba it, yow lenn lu la naqar doo ko am. Foofee nga nekk, maanaam niir yi tiim la di la keral ba jant ba yëgoo ko, foofa ngay jógee dem àjjana. Yàlla na ci Yàlla boole. Bu ko defee juróom-ñaar ñooñi, xadis boobu yi ñëpp ko nettali, waaye Buxaari yi moom fésal na ko. Ba tey imaam Buxaari yi nettaliwaat na wa an Abi Hurayrata aydan xaal xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min yawmin yusbihu al-ibaad fiihi illa malakaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma allahuma aati munfiqan xalafan wa yaqulu al axar allahuma aati mumsikan talafan. Mooy hadis baa doon juñ ca gannaaw. Ñaari malaaka yi nga xam ne la ñuy seet mooy kiñ jox alalam mu di ko jàllale ci jaam Yàlla ya. Ñooñu dañuy yëgal Yàlla ne ko kii de li nga ko joxoon jàllale na ko, mat naa dolli de, soxla na ndol leen, ndax moom dafa jàllale la nga ko joxoon. Waaye ka nga xam ne dafa téye dañ ko naan kii de Yàlla soxlawut ndolleen, ndax la nga ko joxoon ba léegi mi ngi fi, la nga ko joxoon ba léegi joxewu ko de, doywul ndolleen dara. Kon mbokk yi, infaq fi sabilillah la ci nekk ci ay njariñ ak baax gu mu baax, jëlale naa la saay maanaam njariñ lu teewle, maanaam ci suñ biir rek ki nga xam ne Yàlla jox na ko wërsëg waaye muy dimbalaate dañ koy wekk, ñëpp dañ koy wekk. Ki nga xam ne bu weer koor jotee mi ngi bëgg a ñëw, Yàlla dénk na ko alal ju bari, day daal di génne lu baree bare ci ceeb di ko yóbbu ci kër yi. Waaw, te du xam sax kër kee ak kër kee, moom kër gu nekk nañ fa dugal nangam rek. Waaye bu guddee mu topp kër yi ak ay enveloppe am, nga xam ne ku ci nekk lam la jox boo ca yemoon da nga mën a sa xel gën dana gën a mën a dal ci koor gi, loo am dolli ci. Mbokk yi, kooka kër gam ne, koñ bam ne, gox bam ne, ñëpp a koy respecté, ñëpp a koy fonk, ñëpp a koy naw, ñëpp a koy ñee. Te loolu mooy saayirus def lu baax ci biir jaamu Yàlla yi. Infaq fi sabilillah saayir si la ca gën a yomb mooy fi la nit ñi teg. Nit ñi dañ lay wettali ko, dañ lay dalal xel, dañ lay ñaanal, dañ lay ñaanal te demagoo fenn. Yàlla ngi lay xaar ci lu baax li ngay def ci jaamam yi. Yàlla ngi lay xaar ci lu baax li ngay def ci jaamam ñi. Kon boo seetee infaq muy dundule ci yoonu Yàlla yi ñu koy booleel tax nañu bare ba def ko muy waajib, muy lu war. Waajib mooy loo xam ne boo ko mënee te defoo ko, bu ëllëgee Yàlla dana la daan. Waajib mooy loo xam ne boo ko mënee sañoo koo ñàkk a def. Ki nga xam ne Yàlla jox na ko wërsëg wu ëpp ay soxlaam, kooko mbokk yi bu ko dencee wala mu di ko def neneen day am daana Yàlla bu ëllëgee. Yàlla da ko naan la ma la joxoon day ëppoon na, la ma la joxoon day mënoon naa yor dëkkub lëm wala mënoon naa yorum réew de, waaye da nga ko denc ngir sa bopp. Waaw, di tabax yi kër, di jëndi wota, lu ne nga dugg ca, lu ne nga dugg ca. Xam nga ne kiy wut Yàlla, kuy wut Yàlla maanaam du dajale ay bien yu baax rek ba noppi gis mbokkam mu ko jege amul ca yooye dara. Mbokk yi, infaq li tax mu am solo, ki koy def ak maanaam ak infaq day feeñal gëm Yàlla gu nit ki gëm Yàlla. Moom bu amee ñaari wota, benn ba rek lay yore, waaye ba ca def da koy jox mbokkam. Bu amee ñaari mbubb, Du bàyyi mukk mbokkam di am menn mbubb te joxu ko ma ca des, wuti meneen. Lépp lu mu am ñaar rek, boo amee ñaari kër, am mbokkum jullit, mbokkum taalibe, sa mbokkum geño wala sa mbokkum meen, war nga koo jox fu mu dëkk. Kon ko am nga ñaari dëkkukaay. Lépp loo am ñaar rek, même bu dee benn, war nga koo séddoo ak sa mbokk. Waxuma la ak nag bu dee ñaar wala muy ñett, wala nga dem ba giijal am lu baree baree bare. Infaq fi sabilillahi, bu fekkente ne ngir sàkk tuyaaba la wala ngir dund la ci yoonu Yàlla, nga xam ne jëf ju baax lay doon rek joo xam ne lu fu la ca neex yem, loola mbokk yi luñ sopp lay doon. Boo seetee nag baat yañ koy booleel day mel ni lu war, waaye joxe alal ba ca war mooy asaka. Az-zakat allati yajibu ixraajuha min maali ghaniyin wa yu'ta ila al-fuqara wal masakin wa amakin uxra muayyana. Asaka moom Yàlla moo ko santaante, yar bi la ci gàll, neexalu ci kenn. Képp ku am alal ju asaka war a génn, boo ko ci génnewut benn alal ja du barkeel, te da nga am daan Yàlla bu ëllëgee. Ndax Yàlla mi la bind andi la fii di la dundal, jox la alal ji, moo la ne jël ci lu tool nangam nga jox la, nga séddale ma ko ñii ak ñii ak ñii. Neex naqari la, jullit bi daa war a def loolu ba pare, la des nga xam ne moo ko moomal boppam, asaka ja génn na, la des mu di ko defaat ci nit ñi, mu infaq. Lee mu génn ci ndigalul Yàlla zakat la, waaye lii mu génne ci coobareem bokk ko ak jaamu Yàlla yi infaq la. Infaq fi sabilillah, nga xam ne Yàlla dong la ciy wut. Kam koy jox donte xam na ko donte xamu ko, du ko ca teg dara. Bu koy ñaanal sax du ne amin, waaw, ndax loolu taxul mu jox la ko. Wala bu dee wax amin it, amin wa iyyaaka lay wax. Yàlla nañ ko Yàlla boole, Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi te boole na ko. Waaw, waaye waxuma la nag nga di ko ñaanloo, ñaanal ñaanal ma, déedéet, ñaanal ma. Loolu moo tax sarax ñun mbokk yi, ñun sunu sarax dañ ko war a seetaat. Ñun li ñuy def ci lu baax ci sunu alal dafa mel ni Yàlla ja dafa rax. Waaw, xale yii ñuy woo sax ay ajuma di leen jox laax ñu di ko lekk, ñu ci bare buñ noppee dañ leen di raxasuloo, raxasuma dañ ko soxla. Ah, gannaaw raxasu mi nga soxla nag, ña nga woon seen kër ba kër ñu ñëw ba sa kër lekk si fi laax bi, amee la tuñu la dara. Mbokk yi, loola dara la looy xaar ci Yàlla amatu ca, ndax ñi nga ko jox danga leen a woo ñu jóge fële ba fii, dañoo ñëw lekk si ko. Boo ko yene woon lay yóbbu ko lay tane, boo ko yene woon yóbbu ko ca daara ja wala yóbbu ko feneen foo xam ne gone yaa nga fa, waaye da nga leen di woo, demal nga wooli ma foofu ay taalibe wala ay gone fii, ñu dem indi ko ba sa kër ñu lekk ba noppi, nga teg raxasu, ku ne da ngay taxaw mu raxasu ci. Ku bëgg a dem nga ne ko yow kaay raxasu, yow raxasu ma nga soxla. Boo soxlaa raxasu mi, kon raxasu ma nga soxla, togg nga laax woo nga ñu ko lekk, waaye raxasu ma nga soxla, Yàlla taxut. Moo tax yooyu yiñ ciy def muy yàq tuyaaba ji war nañ ko caa génne. Waaw, war nañ ko caa génne. Nit ki li muy def di ci def ay effort am, di ci def alalam, di ci def temps am, war naa mën a fexe ba lépp di Yàlla mu am ci tuyaaba jëm ci. Waaye boo ci dugalee yenn yi rek, Yàlla daal di cee rocceeku, Yàlla rocceeku ca. Bu ko defee asaka wàllu Yàlla la, moo ko génnelu, ma wax sax na muy toll, waaye infaq moom kum neex nga def ko. Asaka jooji jege na lool ak infaq, waaye leen wutale mooy infaq moom nu la neex mu toll na, waxtu wu la neex nga joxe ko, loo mën a am lum tuut tuut mën nga caa infaq. Bu la neexee nga def ko ay yoonu yoonu yoon ci at mi. Asaka nag bu fekkee asakay alal la, at mu ne benn yoon. Asakay jur, at mu ne benn yoon.
Asakay mbay wala lépp lu, maanaam lépp lu ñuy bay saa su ñoree, fa nga koy dugal Yàllaa ko tànn. Innama sadaqaatu, sadaqa bi asaka lañ ci jublu, bokku tax sarax bee ñuy joxe, parce que sadaqa maanaam asaka mën nañ ko tudde sarax, parce que Yàlla tudd na ko, Yàlla tudd na innama sadaqaatu ba noppi jublu ci asaka, jublu ci sarax bii ngay génn di dem jox ko kenn. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimiina wa fi sabilillahi wa bni sabili. Juróom-ñetti buntu la, waaye lu mu ca teg faridatan, faridatan minallahi, ab santaane la bu jóge ci Yàlla. Bu dee infaq nag, Yàlla encouragé nanu ci, waaye ngir ñu wut ci tuyaaba. Waaye ku ko defutut tuyaaba ja nga dul am, waaye Yàlla du la ci daan. Asaka nag Yàlla dalay daan boo ko bañee génne. Loolu moo leen wutale. Asaka boo amee alal ju asaka war a génn nga bañ, Yàlla dalay daan, dalay duma bu ëllëgee. Infaq nag boo ko mënee ba bañ koo def, tuyaaba ja nga dul am rek, waaye Yàlla du la wax dara, du la wax dara, ndax du farata. Maanaam war na, ndax Yàlla encouragé nanu ci, xiir nanu ci, nee na baax na, waaye nag du loo xam ne dañ nu koo teg ñu war koo def par la force, déedéet. Asaka ji mooy force. Boo yoree jur ba mu toll nangam, yor nekk sa loxo at, war nga caa génne nangam. Boo bayee mbay mi ñor mat 6 barigo, war nga caa génne nangam. Boo amee boo yoree ab som bu toll nangam yor ko at, war nga caa jël nangam jox ko, dugal ko ci juróom-ñetti bunt yi. Loolu moo wutale asaka ak saraxe ak infaq. Donte Yàlla jëfandikoo na baatub sadaqa te jublu ci asaka. Kon xadis yu bari ànd nanu maanaam lim yi nga xam ne asaka war na caa génn ci ay jur ak ci ay pepp ak ci meññet ak ci xaalis. Tudd na it moom sun borom xadis yooyu tudd nañ lim bi asaka di mat, lim bi alal di mat asaka doog caa génn, ak dayo ba ak fañ ko war a dugal. Waaye dig na mbugal gu tar koo xam ne war na la ci alal ba noppi nga bañ ko génn. Dig na mbugal gu tar. Dem nañ sax ba ne ki nga xam ne am na alal ju asaka war a génn te génne ko, kooku ak gëmam moo manqué. Wattafaqa al muslimuuna ala nuqsaani imaani taarikiha, ala nuqsaani imaani taarikiha wa diinihi wa islaamihi, wa innama ixtilaafuhum fi takfirihim. Ki asaka, ki am alal ju asaka war a génn bañ koo génne, boroom xam-xam bare maase nañ ci kooku de ak gëmam manqué na, diineem it manqué na, lislaamam it noonu. Waaye nag am nañu wuute ci nag ndax war nañ koo jàppe muy ko weddi Yàlla, maanaam takfiir ko moom am na ñoo xam ne déet yëggut foofu. Waaye nag am na daal ndigal Yàlla yoo xam ne defu ko, nanguwu koo def. Waaw, te loolu mel na ni wërta mën a tax ñu takfir nit ki, ñu ne kii dafa weddi ni lislaam. Waaye nag mbokk yi, lu Yàlla santaane muy farata nga man ko ba noppi defoo ko, ah loolu jege naa ak weddi de, loolu jege naa ak weddi. Ki bàyyi julli te tey ko, ki bàyyi asaka te tey ko, ki am dem Màkka man faa dem ba noppi bañ faa dem ngir yoo xam ne mbiri boppam la, ñooñu ñépp mbokk yi jege nañ weddi de. Waaw, am na lu Yàlla santaane def ko farata ba noppi jox leen matukaaye ñu bañ koo def ñoom. Kon yooyu moo tax mu ne wa tawaatarat bi dalika kulluhu al ahadis an nabi sallallahu alayhi wa sallam wa bayyana ma tajibu fihi alzakat min almawashi walxubub walthimaar walnuqud wal amwal almuadda liltijara wa dakara ansaabaha Wa miqdaar alwaajibi minha wa dakara alwaid alshadid ala maaniiha wattafaqa almuslimuuna ala nuqsaani imaani taarikiha wa diinihi wa islaamihi wa innama ixtilaafuhum fi takfirihi. Ndax zakat, mbokk yi, ak saraxa daa bokk ci yi nga xam ne mooy yor maanaam doxinu pénc mi, mooy tax dëkk bi jag. Nee naa la Yàlla baaxoowut xéwal gi mu wàcce mu séddale ko ci ak tolloo. Yàlla baaxoowut lool, mosu koo def. Ba nit amee ci kaw suuf ba léegi day am ñu bari le lool, am ñu yor lu yem, am ñu néew le, am ñoo xam ne daanaka amuñu dara. Looloo fi mas a am. Loolu mooy li soob Yàlla mu doxale ko ci mbondam bi. Waaye nag yow moom jox lu bari, daa bëgg nga jàpp ne lu bari loolu mu la jox moomoo ko, dalaa jàllale, mënoo koo lekk, mënoo koo sol, mënoo koo jëfandikoo ci genn anam yow dong. Daa bëgg nga jàllale ko, daa bëgg nga jàllale ko. Ah, boo ko bañee jàllale rek, ah, kon yow dafa mel ni sa gëm daa des. Bu ko defee kon infaq ak mbooleem li ñuy jël ci alal di ko joxe, sadaqa, zakat, nga xam ne Yàlla da koo sàkk ngir bëgg alal ji di wëndeelu, koom-koom yi ñu am di tas, di bañ a dajaloo fenn bay yàqu. Yàlla bëggul alal ji dajaloo fenn ñu koy bàyyi ba mu yàqu. Daa bëgg lu ñëw rek nga jàllale ko, ndax Yàlla mi bind nit ñi wàcce leen fii moo méngoo di leen wàccel xéewal gu ñuy dunde. Doonte bëgg na nag ngay sabablu, foo làmb rek mu daje fa ak yow, fekk la fa. Boo dee bay mi ngi noonu, boo dee commerce, leneen looy def it, Yàlla bu dee lu dagan, Yàlla moo la fay fekk di la di dundal sa yaakaar, di la jox loo xam ne danga ci mën a jàpp. Waaye rikk waaye comme ku ne lam la jox nañ ki dimbale ña nga tane. Waaye nag bu fekkente ne dalaa jox lu bare bare, waroo def rek di waroo ko jàpp rek muy ndimbal. Da ngaa war a jàpp ne lii lu ma Yàlla jox la ngir ma séddale ko, ngir ma jàllale ko. Kon lu jëm ci joxe, jël loo moom nga joxe ko, mbokk yi, loolu lu am solo la ci diini lislaam, lu am solo. Loo moom nga xam ne bu la neexoon jaay ko, nga jël ko joxe ko ci coobarew te Yàlla rekk tax. Waaw, xalaat bi ma waxoon sax, xalaat yu rafet. Nit ki am na ñoo xam ne seeni xalaat, seeni xam-xam lañu am, ubbi seen benn cabinet, lépp loo leen di laaj ci liñ xam da ngay jaar fay ñu jox la kayit nga doog a am rendez-vous. Boo ñëwee nga waxtaan ak ñoom ca la nga bëgg, ñu dol la wax la yoon wa ngay mën a jaar pour mu yomb. Consultance dafa am ay xalaat dañ koy jaay léegi. Kon ki nga xam ne xelam mu rafet ak expérience am ci àdduna, képp kum gis na soxla nga ko, du xaar ba nga laaj ko ko, dalay daal di laabiire rek, teg la ci yoon, yokk la ba nga gën a mën a réussir. Kooku mbokk yi la muy def, tuyaaba jam am leneen loo ko rawee mën na laa dabe ci tuyaaba jooji. Mën nga koo dàq julli, mën nga koo dàq woor, mën nga ko ëpp xam-xam, waaye fii mu nekk mi ngi fii def loo xam ne la ngay amee ci tuyaaba yi dana ko amee ci lii. Kon infaq njariñam kenn mënu koo matale, waaye incha allahu danañ dugg beneen yoon bu ñëwaatee ci njariñi infaq. Infaq fi sabilillahi yan mën a jàppe muy njariñ yu teew ci moom, incha allahu danañu ko indi bu ñu ñëwaatee. Kon mbokk yi, 11h30, 3 minutes moo ci des. Kon xam naa ñu leen di fàttali compte YouTube bu daara ji Dawaamul Xidma. Bu ngeen fa demee da ngeen fa fekk ku bëgg dégluwaat émission yi, da nga ko fa fekk ak ay xutba yi ak yeneen conférence. Macha allah, am na yeneen yu ñuy sumb ci kanam, buñ ko tàmbalee dinañ leen ko yëgal.
Foofu daal dañoo bëgg mu nekk daara joo xam ne da ngay mën a tëju sa néeg yow dong nga nekk fa, nga xam ne doo solo daal, doo dem fenn, doo ko séq ak kenn, di ca mën a jëriñu ila masha Allah. Yàlla na Yàlla yombal mébét yi, àggale it yéene yi. Mu nekkoon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Yéen a ngi woon seen émission Al Ilm wal Amal, ngeen di ko jote ci seen ñetti rajo yi, jant ba nekk Touba ak Ceeñar ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga. Kon Serigne Abdoulahi Samb moo na ci xarala gi, jëwrin Serigne Mbacke Mouhamad Deme moo doon àddu ngeen di dégg. Ñu leen di tàggoo foofu kon ba beneen yoon. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.